Dañuy gagné, maa la ko wax fii. Dig ma owaat Casamance, nga ne ma Abdou Aziz loo wax, dañ leen di gagné.
On attend de voir, incha Allah. Alors ci loolu, alors mu ngoog, mu nekkoon kàddu yi Abdoul Aziz nekk fii ci Ziguinchor. Donc comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ci buntu kër Ousmane Sonko, ñu ngi ci, ça va, ñu ngi ci kër buntu Ousmane Sonko fii ci Ziguinchor. Gis ngeen mbooloo bi nga xamante ne ñoo taxaw fii ci buntu bi. Mu ngoog, ayca di waajal, ayca mu ngoog, ñu ngi waajal dem fële nga xamante ni moo di Kolda. Laa ñu ngi buntu kër Ousmane Sonko. Ça va, delloo ziar bu baax, merci beaucoup. Ñu ngi nii di waajal dem Kolda. Am na benn meeting. Na ngeen def? Ça va bien, yéen a ngi si jàmm? Ça va, na ngeen def? Ngoone mi ngi fii, mi ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah, jërëjëf. Waaw, ayca, kaay ma jël la, kaay, kaay ma jël la, kaay, ah kaay, ñëwal taxaw fi nga jël. Ayca mu ngoog, ñu ngi si buntu kër, gis ngeen Ahmed Aïdara moo nekk.
Waaw, bismillah. Waaw, merci.
Waaw, noo def? Yéen a ngi si jàmm? Waaw, ci lañ bokk. Salaamaaleykum, nee def?
Jàmm, alhamdulilah, ça va bien.
Yéen
am ngeen oto? Man la Adama Diallo, jigéenu Pastef Ziguinchor laa bokk.
D'accord.
Waaw.
Alors lu waral toogaay bi fii ak naka nga gisee tey le retour Ousmane Sonko à Ziguinchor?
Xanaa mbégte rek. Waaw, kontaan nañ torop torop torop, ndax namoon nañ ko lool, Yàlla xam na ko. Waaw, gis ngeen mobilisation démb bi. Waaw, en tout cas macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal ci kaw ci kanam, lépp lu mu mbébét rek Yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Waaw.
Am nga yaakaar ci élection yi ak tey ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko becc ni ko niki biig, noo ko jàngatee?
Waaw, élection yi am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax, te kàddu yi tamit rafet na démb daal. On s'attendait à ce que mu wax ñu lim ñu wax noonu. Waaw, loolu lañ gënoon xaar ci moom, te wax nañu ko, gën nañu rassurer daal. Waaw, merci beaucoup Ngoné, merci.
Nuyoo la internet.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Nakee waa laa tudd sa Jeeju. Waaw.
Noo gisee tey mobilisation bi ak le retour Ousmane Sonko à Ziguinchor?
Nii la ñu yàgg def. Ñun lu ñu def rek dañ koy xeeb, ndax fii nii man damaa tayale woon sama kër gi ñëw dëkk fii ca gat sa gat say ba fi mu ne nii mënatuma soj bu mënatul wér sax laa fa jëlee. Donc tey lu ñu def dañ koy xeeb, ndax démb la ñu gënoon mën a firndeel suñu taxawaay ci Ousmane Sonko. Luñ ci def rek dañ cee xeeb, waaye dañ koy ne ca kaw ca kanam, fi mu teg tànkam foofu la. Waaye nag Yàlla bu mu ñu fàttee, te xam naa ne du ñu fàtte. Di ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla may wër ak wérle, Yàlla sàmm njabootam ba fu mu bëgg a yegg ak Sénégal rek Yàlla yeggale ko ko ak sagoom.
Discours am bu démb bi rassuré na leen?
Bañ a ko rassuré. Ñun Ousmane lu mu wax rek dañuy ne yar xam kan la. Ousmane lu mu wax rek ñun dañ koy gëm, parce que nitu ku dëggu la, te ku gor la, garmi la. Gor ak garmi boobu moo ko yóbbu, mu ko yóbbee ci lii mu am nii tey, ndax Yàlla xar xar suñu xol yi dugal ko fa. Kon lu mu wax dañu koy gëm. Waaw, merci.
Merci beaucoup. Mu ngo alors mi ngi noonu, gis ngeen ñu ngi si buntu kër Ousmane Sonko di waajal, ndax dañu war a am benn meeting boo xamante ni fa lañ war a dem fële ca Bignona. Ayca.
Kolda. Waaw. Kolda. Waaw, aca. Aca. Waaw, aca.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu wér a wér. Maa ngi lay fay waaye waaw Salma, maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, di nuyu waa Sans Limite yëpp. Waaw, télé bu mag bi. Maa ngi ci jàmm, waaw.
Noo gisee tey mobilisation ak lu waral sa teewaay?
Waaw, ñun de suñu teewaay moom bëgg rek sàmm suñu kàddu. Waaw, ñun loolu léegi lañ bëgg. Parce que waaw, parce que kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, nit kuy sàmm kàddoom la. Gor. Ñun dañu wéet, man ak moom ak Yàlla. Mu ne ma affaire locale yi, góorgóorlu leen. Man moo ma yónnee TDR Yewwi Askan Wi ne ma liiral.
Ñëwal ak sa entité, nga ñëw en tant que leader Guédiawaye laa bokk. Yemu si rek, ma toog ak moom ne ko: mais président, local yi nu muy demee? Mu ne ma: Guédiawaye, man sama parti tànnuma kenn, ñëpp dañuy primaire, que le meilleur gagne. Par contre Guédiawaye dinaa leen ñaan pour yow nga nekk suma candidat. Ñu jógee loolu demaat si député, député yi ñu éliminé ko, mu campagne ñu ñun ñëpp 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 pendant 21 jours, ñu nekkaat ay député. Kooku nag, ah man de bu dee gor laa, man amee ay dara moom deselatuma dara.
Da ngay dëggal le fait que ñu naan fal na maire, fal na député.
Kan moo nekkoon maire wala député te yow daawoo ñaan Yàlla Ousmane Sonko jaar sa commune? Man mii nga xam ne sama numéro bi moo gën a yomb mburu juróom, ñëpp a ko yor Sénégal, ku nekk daf ma doon téléphoné ne ma: xoolal nel pros na jaar rek, na jaar rek, jaar sama commune. Léegi nag bu affaire bi jàllee, ku nekk falu, ku mu neex indi Yàlla fii. Yàlla moom mooy joxe, Yàlla moo dogal ñu ñëw fi. Bu ko neexoon duñ fi yegsi, mais nag lépp lu muy def da koy jaarale ci loxo nit. Suñu pal Yàlla da koo jaarale ci loxoom. Man nag dama bokk ci ñi nga xam ne dañ koo nangu. Loolu moom dogalu Yàlla la. Ñun na ah man boog personnellement man wàccoo naa ak man, man maa ko war a fay. Loolu moo tax ñu nekk biir Géejawaay noonu rëcc, même bu dee benn fan la sax, ñu ñëw ànd ak moom ci naaj bi. Bu ñuy delluwaat Géejawaay, ñu delluwaat Géejawaay toog xaar ko. Waaw, mi ngi tane bu baax. Encouragé leen nag, encouragé leen. Xam gis nga, dans la vie il faut savoir dire non. Jël position aayul. Man Ahmed Aïdara, yéen maa leen gën a ëppal. Yaa ngoone Saliou, man maa leen gën a ëppal. Laaj ma lu tax ma ne ko yéen maa leen gën a ëppal. Dañ naan da ngeen a jël position. Yéen jëloo leen position sax. Man dama jël position ba dugg ci liste.
Waaw, te ñu duggaguñu.
En tant que taskatu xabaar. Waaw, mais Racine Talla jëlul position. Madiambal jëlul position. Souleymane Jules Diop jëlul position. Mamadou Ibra Kane jëlul position. Mais ñooñu kay bu dee professeur kay ñoom ñoo ñu jàngal. Mais pourquoi ñii buñ jëlee position fare fii ñu ne dagan na?
Moo joxaat la beneen information, mairie Colobane dama ko laaj ci kii nga jàppale ma si.
Ci kan?
Mairie bu ko jël, mairie Colobane.
Sampul.
Damay samp, waaw.
Non, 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 man moom doyal naa sëkk ak barke.
Yow sampoo.
Jàppale sa waay rek.
Waaw, baax na.
Delluwaat ci rajo.
Ayca kon jaajëf, merci beaucoup. Mu ngoog, mu di lu am solo, Ahmed Aïdara. Donc gis ngeen. Ayca mu ngoog, mu ngoog Ahmed Aïdara, kàddu yi nga xamante ni becc na ko ah fii ci buntu kër Ousmane Sonko. Nee na ko moom kontaan na bu baax a baax ci taxawaayu Ousmane Sonko, ndax jàpp na nee na interview yu rëy. Noo def waa Sans Limites, ñu ngi lay.
Waaw, maa ngi leen di ziar waa Sans Limite. Na ngeen def, mbaa yéen a ngi si jàmm? Tawfeex. Buntu kër Ousmane. Waaw, mobilisation balaa dara dañuy rappeler ni fii nii la ñu barricadé woon Ousmane Sonko, mu sonn fi trop. Tey gis ngeen mbooloo mi nga xamante ne moo fi ñëw, ñu ko barricadé woon ñu ngi fii nii yëpp taxaw pour xool sécurité am. Kon ngeen xam ne àdduna amul solo te politique politicienne mënatul am Sénégal. Politique bi fi am mooy politique boo xamante ni gestion participative lay doon, ñëpp ànd si ñu liggéey liggéey réew mi. Vision 2050 bi mën a dox. Waaw, lépp nekk ci jàmm. Boo xoolee gars yi nii, mën naa ne ñooy jàmbaar yi nga xamante ni ñoom ñoo taxoon ba Ousmane Sonko bougé wul, ba gars yi jëluñu ko, jéemuñu ci pexe. Kon dama leen di bàyyi rek ngeen waxtaan ak ñoom.